Bi te waxuñ ci li am ci département bi, maanaam hectares yi nga xam ne ñu ngi koy tudd fii ci Saly, mu dox ci diggante ñi nga xam ne ñooy waa SAPCO ak population Saly bi. À chaque fois ñu ngi gis population Saly génn def ay marche, def ay point de presse ngir ñu bàyyi leen fi li nga xam ne mooy seen suuf. Ban jàngat aussi nga am ci loolu?
Toujours damay continuer dénoncer suuf suñuy caxat caxate. Am na ñu ma woon ni SAPCO moo ko moom, titre foncier la. Man leen titre foncier këyit la, loxo bind ko, ñu signé ko, nit dong la. Te espace ba da ngaa judd fekk ko fi, garab ya saxaloo ko fa, ñax ma saxaloo ko fa, suuf sa tàllaloo ko fa. Yow këyit nga bind rek ak signé ni diw moo ko moom, d'accord. Mais ñi dëkk ci dëkk bi laata SAPCO di judd nag, ñi ñu jël seen ay toolu baay dagg ko au nom de SAPCO, ñi fa nekk war am ay teraanga, war fa am kër, fu ñuy mujj? Caaxaan baaxul. SAPCO dafa am sañ-sañu saytu suuf, am sañ-sañu joxe suuf, di contrôler gestion suuf ci Petite Côte. Mais fi droit mi yam la droit am ñi dëkk ci Petite Côte bi commencé. C'est-à-dire moom dafa am fu man-manam yam, ñi dëkk ci Petite Côte dafa am fu seen man-man war a commencé. Xalifa, mënuñoo seetaan maire yi nekk ci Petite Côte àndandoo ak SAPCO, lu leen neex def ko ci suuf si. Démb maa ngi tool sama benn waaye ñuy waxtaan, mu ne ko waa ñun fii ak 100 ans suñuy doom fu ñuy dëkk?
Question bi ñëpp di laaj.
Fii ak 100 ans suñuy doom fan la ñuy jëm? Fii ak 100 ans nan la nit di nekk ci kaw suuf? Pourtant yow mën a régler, Xalifa. Li koy régler mooy benn personne mooy am 10 kër, benn personne mooy am 20 kër, benn personne mooy sàcc suñu alal, jënd suuf ay hectares. Xalifa, zone d'habitation muy foo xam dañ ko prévoir pour dëkk fa, zone d'habitation. Mais nu fa nit di amee 5 hectares? Non, dañuy wax ak Sénégalais yi, c'est-à-dire que waxuma loi bi, waxuma kii dafa am titre foncier de façon légale, waxuma kii yoon moo ko jox suuf si, laaj ma loolu de. Dama laaj laaju nite, laaj bi ñu Yàlla laajoon: wa fii anfusikum afala taqiluun. Dama ne foo xam ni zone d'habitation la, Petite Côte, triangle comme ni ko urbaniste yi fësale woon, muy Dakar Thiès, Thiès Mbour, triangle boobu noonu ci wàllu habitation, nan la ci nit mën a amee 5 hectares?
Te sa njaboot donc ñoom ñoo fa nar a dëkk.
C'est ça.
Hectares yi.
Te yow 5 hectares yooyu noonu, yaa foofu au moins benn 100 000 familles yu dañu jaboot comme yow, te benn kër la ñu am. Chaque famille boo ci dugg, kenn moo fa am benn kër bu disponible. Bàyyi la tudd bàyyi, am na au moins juróomi doom yu ku nekk war nga am kër. Ñu war a séddoo yow sa 5 hectares yooyu. Yow borom barke nga nee ngeen fi faax toog, tabax sa résidence, tabax sa seconde résidence, tabax sa hôtel, tabax di louer, tabaxal sa doom, tabaxal sa sët, may sa gel, parce que da nga amus tuut. Kenn iñaane wala lu nga am, mais suuf si da nga ko fee fekk, da nga ciy jël li nga am. Moo tax foog ma delloo leen suñu gouvernants yi ci le livre vert, kitaabul axdar bu Xadaafi, ñu saytu ko pour xam nu nit war a dëkk ci wàllu famille, ci wàllu quartier, ci wàllu dëkk, communauté, gox, région ak réew. Daf ko fa leeral ba mu leer ci wàllu gestion, wàllu ŋàbbin, wàllu am-am. C'est-à-dire que Sénégal li fi nekk moo dul dëgg. Diggante Ngekoox, Ngëriñ, Ngaparu, nga jël côté droite dem Somone, Diass, Ndayane, Toubab Jalaaw, Guéréo, Popenguine, nga jël côté gauche dem Mbour, Warang, Nianing, Pointe Sarène, croisement Pëlga ba Joal. Boo jëlee côté est, Sandiara, Ndiaganiao, Thiadiaye, Fissel, Sessène. Xalifa, ban nit moo war a mën a am ci zone d'habitation bi, surtout fi ñuy wax Petite Côte, muy Saly, Ngaparou, Somone jëm géej gi, fan la nit mën a am 5 hectares moo yoo xam moom moo ko moom à son nom?
Bàyyi population bi.
Loolu logique na. SAPCO amul droit bi, kenn amul droit bi, parce que foofu zone d'habitation la. Kenn amul sañ-sañu téye fa 5 hectares yow nañ ci teg sa tànk, di ko dagg, di ko dagg, di ko dagg, di ko jaay ba noppi éliminer ab forêt classée. Yow forêt classée, yow ñu ngi, yow yaa ngi wax toujours réchauffement climatique. Hôtel yi nga tabax Saly, li ñu fay def ay séminaire réchauffement climatique, amul beneen domaine bu ñuy defee ay séminaires yu toll noonu. Alors yow fi nga koy defee, yaa ngi wax, yaa ngi weddi sa bopp, parce que ci fi nga koy defee ñu ngi éliminer forêt classée yi fa nekk, ñu ngi yàq environnement.
Pour le moment bi nii ñu ngi koy commencé di tabax foofu.
Amoo ci Amoo ci pexe, parce que dañu xiif, la yashbaun, suuruñu, regguñu, dañu tiit.
Jaare ñu ngi koy commencé tabax.
Te foog nañu ni xaalis donc moo wax naa leen ko benn jour, ma ni li gën a doy waa Sénégal, am na ñenn ñoo xam foog nañu ni bu ñu dawalee sax oto te oto ba jënde wuñu ko xaalisu suuf, du ñu yëg nguuru oto. Bu ñu takkee sax jabar te jabar ja takkee wuñu ko xaalisu suuf, duñ ci sax am plaisir. Bu ñu tabaxee sax kër te tabaxee wuñu ko xaalisu suuf, kër ga du sax rafet ci ñoom. Sax dañu xiif, bëgg ak bañ dañu koy tabax, parce que xeex la boo xam li koy suuxat moo ko sooke. Ñi naan la ñu waroon a taxaw ni kenn du ko fi tabaxee, ñuy jiite tabax ba, parce que ñoo koy joxe te dañoo xiif, la ñu am doyu leen. Dans ce cas nag, ñu exposer population ba, sonal leen, xatal leen. Tey doomu Saly fan lay jëlee terrain?
Mu jaaxal ñëpp.
Doomu Saly bu am âge bi nga am yow, Khalifa Fall, fan lay jëlee terrain? Terrain Saly ñaata lay jar? 150 mètres carrés Saly ñaata lay jar? Et pourtant Saly, moo wax leen, ab village la woon bu ñëkk dëkkoon, ña nga fa. Mu am ay Saly yu bëri, am na Saly Mbambara, Saly Ñax-Ñaxal, Saly Dute, Saly Vélingara, ay Saly yu bëri taqaloo ak yeneen i ñëw ba Ngëriñ, nekk ay village yu mag ñi dañu dëkkoon dëkkin bu rafet xamante. Léegi boo awee, boo ñëwee ba Ngëriñ, nga jàdd sa côté gauche, dugg ci àll bi, da ngay dem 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 ba génn jiwaat tali jàmbaar ba. Dëkk boo fa xamoon tey raaf na. Ay boroomi barke fay ñëw jënd tool yi, dagg ko ay kër, tabax fa ay seconde résidence, di ko luyee nuitée 100 000 francs wala 125 000. Yow mu dëkk ci dëkk ba, nga dend ak benn résidence, nga xëy am problème dépense, ki tabax résidence bi luyee résidence am nuitée 125 000, te sañoo ko. Te foofu sa sënu bàyyi la woon, sën, xam nga sën fi ñu doon tuur mbalit la, benn arriviste ñëw jënd ko def fa loolu, ñu lay ñaawal di lay yoyoo te doo ci mën dara. C'est-à-dire ni ñuy foowee Petite Côte bi moo ñaaw. Non, je suis désolé. Kon bi ñu doon wax naan ñu ubbi leen dëkk bi, jaay leen suuf si, mu am melting pot, ñëpp ñu dëkk si fii, tabax fi ay étages yu rafet, loolu la woon. Bu dee loolu tas nañu suñu yaakaar. Ñun dañu bëgg ñu ñëw bokkandoo ak ñun, construire ak ñun, ñu développé, mais bëgguñu ko ñëw nangu suuf si, soppi ñu ay walakaani gi surga di gundaandaata ko noos. Te da ngay juddu nekk ku ñu yar yar bu baax, bu dal, bu tey, ñu ñëw jënd sa sënu baay, def fa ab résidence, tabax fa piscine, xale yu góor yi jigéen nekk fa def lu leen neex.
Ci dara.
Doo ñam, doo goûter, ñoom ñuy ñam di goûter di naan. Boo sàggane seen i déchets, seen buntu kër la ñu koy sànni, mënoo ci dara. Voilà la réalité fii ci Petite Côte. Malheureusement suñu ay dirigeants ñëpp, ku ci xaalis jiitalul, nguur jiital na la ba dof loola.
Macha Allah, yaakaar émission bi am na solo. Yaakaar naa nag fii la ñuy yemale li nga xam ne mooy émission bi. Ça a été un réel plaisir jàkkaarloo waat ak yow, émission Kaay Fii bi nga xam ne gën nañ koo def. Ñi nga xamante ne mooy internet doon nañ ko laaj bu baax a baax.
Sant naa la Khalifa, sant naa bu baax ñi àndoon ak MMD Média. Incha Allah daañu continuer. Dinaa
Dañ ko war a continuer, ñu ngi koy laaj.
Dinaay dellu soit def open ubbil la pour chaque week-end, xëy na ñu jàngat situation politique bi, mais situation aussi dundinu askan wi. Nawet baa ngi dëgmal si, def nañ fi benn rencontre ci wàllu sécurité alimentaire loolu. Après ñu defaat beneen rencontre ci wàllu financement wu BAD pour doole suñu agriculture. Actuellement am na ay foires yi am ci wàllu élevage, te yëpp dañu gis ni nguur gi def ci échec lamentablement. Incha Allah dinañ ci dellu
D'accord, ndax yaakaar naa lépp fii la dooree, lépp fu bu dooree fii nag waruñoo mën a fàtte fii.
Incha Allah.
Am na solo bu baax a baax. Amis internautes yu MMD Média, lii lañ leen indi loon seen émission Kaay Fii bi nga xam nag doon nañ ko séex ak Hadji Mansour Diop. Mu nekkoon émission bu am solo boo xam nag waxtaan nañ ci situation politique bu Sénégal bi nga xam nag nekk na situation bu tendue, ak li nga xam te ne nag mooy situation bu suufu Saly bi nga xam ne nag à chaque fois mu ngi jur ay coow, ba askan bi nga xam ne ñoo yeewoo fii ci Saly chaque jour ñuy jóg di def ay marche, di def ay point de presse. Mu mel ni nag rangooñu baadoola day xëy di siim cere buur fii nga xam ne mooy ci Saly. Loolee nag jàpp nañ ni war na mën a jeex fi nga xam ne mooy ci Petite Côte. À chaque fois nag nii lay demee. Abonné leen MMD Média di mën a jot suñu ay vidéo, def seen ay commentaire. Jaa ngeen jëf.